Fonk leen ko, xool leen ci moom Tahirou Sarr. Waa Sénégal, Tahirou Sarr. Tey ma woy ki jara woy, ki moo jara woy, l'homme engagé. Waa Sénégal, ki moo jara woy, lépp luy lor da ciy def loxoom. Coronavirus bi joxe na si xaalisam ak leneen. Talibe yi sax bëggul ku ko wax, waaye lu baax duñ ko nëbbo, ndax am nañu am te defunu li ngay def. Tahirou Sarr, Tahirou Sarr, Tahirou Sarr, gis nañu sa taxawaay ci Sénégal ci tàkkoy. Waa Oréfondé, gis nan sa taxawaay ak waa Fuuta, seetaanoo leen benn yoon. Yaa ngi def li Djily Mbaye daan def ci Sénégal, yaay sunu héros Tahirou Sarr. Waa Sénégal gërëm nan la, yaa ngi koy dundal, dunde woo ko. Tahirou Sarr, validé nan la. Gis nan sa taxawaay ci Sénégal, exemplaire nga. Gis nan sa taxawaay ci Sénégal, umpul kenn, yaay Ndiouga Kébé ci Sénégal, gis nan loolo. Tahirou Sarr, l'homme engagé. Bu ñëpp defoon ni yow kon mu neex. Tahirou Sarr, kon mu neex. Tahirou Sarr. Néew di dooley sax kon dun sonn, yaay sunu héros Tahirou Sarr. Validé nan la, validé nan la Tahirou Sarr. Waa Oréfondé, royukaay nga ci Sénégal, exemplaire nga.